Bëgg nga doxaan ko, yow doo ko doxaan de. Comme li ma wax rek ne comme quoi que ni xale bi la xamul ni dama ko nopp 3 weer a ngi mu di ko yooru, mënuma koo wax ni yaag may rey, ndax damay tiit ba duma mën a wax sax. Parce que li waral loolu, damay tiit ba duma mën a wax parce que sama xarit la, mais man wóor na ma ni dama koo nopp, mais mënuma koo wax ni yaa ngi may rey, parce que damay ragal mu wax ma ne ma déedéet. Su ne déedéet rek, loolu gàcce la. Léegi nag loolu day dal góor ñi baari, mais jigéen ñi ñoom bëgguñu loolu dal leen. Boo waxee ñaan la jigéen du rëbb di sooy, man de wax dëgg Yàlla, ay jigéen rëbb nañ ba sonn, mais dañuy sooy des fois de. Des fois nga rëbb, waaye da ngay rëbb bay bëgg dee. Ma ne la non non, j'ai pas le temps pour ay génn yooyu. Dose la tuuti, bu ko defee ngay rey sa bopp nag. Wuy sama ndey, waaw. Da leen doxaan góor ñi, ku ngeen nopp wax leen ko ne ko dama laa nopp, buñ bëggee baax na, bu bëggul baax na. Mais fa ngeen nekk di wiiri, des fois jigéen daf may xam, du jamono ji nag, jamono ji am naa jabar, mais ay jamono nit daf may xam, ay set jigéen dañ may xamandoo. Kenn ki may am sama numéro, daf may noba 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 nob nob ba du gis, mais daf ma koy iñaanee wax te day tooy mel ni mu war a mel. Mais benn copinam bu ñaaw te bari fële mooy ñëw, bàyyi ban ànd ba ñëw ci man, ma ko yow may ma sa copain bi, may ma ab ci bolo, dama ko nopp. Bu ko defee ñoom ñaar ak xuloo bi, yow doo teey, yow lan la, kii maa tax nga xam ko, da ngay dal, waaw naa nga ñuy xuloo. Ma ni ah, man ndeke xaw naa jar de, wallaay billaay. Xarit bu ñaaw ki ci gën a ñaaw nag, nga xam ne man kooku sax man du ma ko sax xaw a nopp, kooku moom du ma ko sax xaw a nopp de. Mooy am ful la ñu naan ko yow doo may sa copain bi abi ci wala ci fa coofee may ma ko. Te gis nga ku ñaaw moo bëgg góor bu jantal. Man dama man loolu ma jaaxal, jigéen bu ñaaw day bëgg góor bu jantal. Man loolu jaaxal na ma quoi, dañuy bëgg góor bu jantal.
Gaañi man dama feebar, mbëggeel dama daaneel sama xol mu seet.
Jigéen bu ñaaw day bëgg góor bu jantal, te ak ñooy am sens góor bu jantal nag, parce que ñoom yàquñu ko fenn, dañuy ñëw def seen lu sexe naan la wuy ma xoola. Jigéen bu ñaaw bu lay dosé nii lay def, xoola foofa toj, looy wax nag mu ne la foofa toj, loo wax mu ree gurul jeex. Jigéen bu ñaaw day am sens parce que day am fulla. Mais gis nga moo tax gis ñu rafet ñi ay bunjuro rek la ñuy séen, borom xaalis bu tux ba ni tat, maanaam tux ba mandi, maanaam tux yamba ba ni tat, wala naan sàngara, naan katu sàngara, wala sàcckat. Seetlu li ma la wax, jigéen ñi rafet ñi bari genre yooyu la ñuy séen, wala góor bu foo foo ba addunaam tukki yàqu, jigéen ñi rafet ñi ñooñu la ñuy séen. Mais ñu ñaaw ñi ñi coofe la ñuy am ba pare góor yi. Léegi nag ñi rafet ñi comme ñoom xaalis rek lañ bëgg ak seen taar la ñuy jaay en général, ay tuxkatu yàmba, ay ñuy drogué wu la ñuy séen, ay sàcckat. Gars yi li may wax bu dul dëgg wax leen ma waaye billaay li may wax dëgg la, may leen may cadeau ak ay kër ba continuer wala ma noppi. Waaw, damay liggéey suba. Cadeau ak kër bu gaaw tuuti wala ma bàyyi. Dama ne ngeen may may kër wala ma baax. Ma ni ngeen may may cadeau ak ay kër laa wax wala ma bàyyi. Merci.
Xaw ma ku ko joti weddi waaye feebar na ma.
Merci Kadi.
Wuy bayooy, wuy bayooy.
Merci. Merci. Yow baax na, yow bul dolliwaat, baax na, yow dafa sa ah da ngay dolliwaat. Doy na, doy na, doy na, bu ma mayaat cadeau, doy na, doy na, doy na, doy na, doy na, doy na, bu ma mayaat, bu ma mayaat, lii baaxul ci man, baaxul ci man, cadeau yi bëri nii baaxul ci man, bu ma mayaat. Léegi nag moom chance bi ko Yàlla may, moom daf maa xam quoi, daf ma nand quoi, dafa xam kii ban façon la, ban façon góor la. Moo tax gis am na sëy yoo xam ne bu si cat topp, maanaam bu si cat duggul, maanaam mën na wër àdduna quoi, mën na neex. Mooy góor ba pour nga sëy ak moom dafa neexut a wax rek, mais góor pour nga sëy ak moom il faut nga xam ko. Nit da nga ko war a xam quoi, da nga war a xam mooy kan.
Mais boo gisee xale yu jigéen ñi nii seen sëy yi di tas tout le temps, tout le temps, parce que ni ñuy sëy la quoi, dañuy sëy koo xam ne xamuñu ko, bëgguñu ko, dafa am lu ñu ko toppee. Mais sama jabar amul lenn lu ma toppee, lenn lenn gisul ci man dara lu dul dañoo yàgg ma ak moom, mu xam samay qualité, xam nag samay défaut. Li may nettali nii nag neex na trop, doo gis benn góor bu koy defal jabaram, wala bu amee tamit bariwul. Mais gis nga li ma koy nettali nii muy neex, nii laa koy defee lu ko metti, muy am lu ko metti ci man te du ko denc ci xolam, daf ma koy baal te Yàlla tax, parce que li ma la wax dëng naa trop. Moo tax yi bari dama koy éviter, waaw, yi bari dama koy éviter, billaay walaay.
Xaw ma ku ko dee ci weer bi.
Léegi nag comme moom nekkul jigéen buy toppaate, mais bu bëggee dara moom mën na cee resté quoi, war na ni lii bëgg naa ko, parce que daf maam day focus ci dara quoi, jàpp ci. Mais bi ma màttee ni du bàyyi, moo raw xaju Casamance. Mujj bi nag sama yaay ci boppam moo ko mujj a nopp. Sama yaay da ko nopp après mujj bi fin bi sama yaay ci boppam moo ko nopp, suñu waa kër yëpp nopp ko.
Bu kenn jugé.
Waaw, mu dem ba xamante ak ñoom, ba miinante ak ñoom bu baax a baax, ñi gis ci moom ay qualité yéen gisul ci kenn.
Mooy sa baay, Fatou Seck mooy sa yaay.
Yéen gisul ci kenn quoi. Te man mii xam naa ne man am na ay qualité yi ne ci moom, mais des fois dama koy jéppi ci benn ci ay erreur quoi. Mooy des fois du réfléchir quoi, buy dugg ci dara, maanaam suñu jotee ma ak moom, moom du comprendre sax mi ngi may tooñ, ndax fiir, des fois fiir moo koy yóbboo loolu, wala yi ñu koy nettali ci man. Mais gis nga ci 3 ans yi ma ko takk nii, 3 ans yi ñu sëy nii, da cee mature quoi, da cee màgg, màgg na ci nag, nekk na ci nit koo xamante ni tey mën naa jàngale sëy. Lu ngeen yaakaar ni daju ko rek, daj na ko fi, daj na fi lu ne. Moo tax des fois su ngeen ko bëggee suuf ma leen di yoole, ku ko bëgg suuf ma yoole la, may yoole rek. Des fois jigéen daf may woo ci suuf: "Ça va, sa jabar ana mu? Yow sa jabar dafa baax", pour bëgg xam. Waaye nag am na ñoo xam ne actuellement dañoo am yërmande quoi, bëgguñu koo suuf. Te man ku ko suuf nag ma wax la ko de, ma wax ko ku ko suufu, ma wax ko ne ko 10 000 loolu suufu. Ah, yéen lay waxal, yéen ñëpp.
Am bis may jéggi tournaanu buntu Pikin bu doon ak copain bi ma
Ayca, kontaan naa nag. C'est la première fois ma live, mu dugg ci live wane boppam yëpp. Man maa ko doon forcé di ko si dugal, mais du dugg parce que du genre bi quoi. Moom maanaam moom muslim wal moom day dund wal muslimiina wal muslimaati, maanaam ci xeet sénégalais la ak marocain, ci nationalité française la. Léegi nationalité bi moo ëpp doole, jikkoy tubaab la yor, léppam tubaab la. Mais lenn moo ko may chance, moo dafa am iman, dafa jullite quoi, dafa bëgg mbiru Yàlla. Xam na tuuti lu Yàlla wax ci Alxuraan, xam na lu ñuy téye jëkkër. Xëy na chance la amuloon pour man, mais bi ma jàppee ba léegi nag lu bari lu bari changé na ci moom quoi, macha Allah. Sophie, Yàlla na sa jëkkër mel ni ma mel. Mais nag taxumaa gën nag ci jëkkër yi, dama koy tooñ de, dam leen koy seedaloo ngeen xam ko. Des fois ma def ay bomb yu dangereux yu doy waar, mais bomb yooyu li tax du garaaw mooy yi maam yi may dund ak moom la. Lii nag conseil la quoi, lii waxatuma pour moom mu dégg ko, mais lii pour yéen ñi may seetaan, yéen a tax may wax lii. Pour yéen ñi may seetaan, yéen a tax may wax lii quoi. Maanaam gis boo amee sa jabar, yow fexeel ba lu mu dem ba xam ko ci yow, bu la koy laaj, bu ko fen, wax ko dëgg, wax ko dëgg quoi. Soo ko waxee dëgg, day wàññi degré bu bari. Tey bu waroon mer 100, dina wàññee ko ba 15, parce que da nga ko wax dëgg quoi, da nga ko wax dëgg, da nga ko wax dëgg. Boo jotee ak sa jëkkër tamit, nii nga ko war a wax dëgg, parce que jigéen doful, góor doful. Koy sëyal te dara taxul lu dul Yàlla, kooku wax ko dëgg yomb na quoi. Waaw, ba pare bul jël sa xol bi di ko jox sa jabar complètement, mais bul jël sa xol bi tamit di ko jox sa jëkkër complètement. Dafa am loo xam ne da nga koy réserver, yaa ko moomal sa bopp. Bëggeel kenn du ko xëccoo. Xanaa xamoo sama jabar sax am na nu mu doon mel ci man, Lii mu am nii ci man du ko am. Man boo ma wanee mbëggeel bu ëpp sax du ma la bëgg. Man bu ma bëggee ba gëmee woo ma, du ma la bëgg man. Parce que man dama modeste quoi, man dama bëgg man suñu bëggeel maa yow day yem. Na nekk mbëggeelu nit, bu mu nekk mbëggeelu mala, bu mu nekk comme papa yaay doom, déedéet. Dañoo bëggante, dañuy sëy man ak yow. Mën na tas tey, mën na tas suba, mais mën na continuer ba ilaa yow bi dini, parce que Yàlla moo nuy diriger. Waaw, mais rafetaay bi da ciy baax quoi. Xam nga des fois nga toog ak sa jëkkër, soo ko mënul wax yenn yi, demal nga wax ko ñeneen. Fii mi ngi koy dégg si ñoom, loolu day gën a yokk mbëggeel. Mais góor ñi bari dañuy rus a toog di tagg seen jabar, jigéen ñi bari dañuy rus a toog di tagg seeni jëkkër, te loolu dara newu ci. Sa jabar lim lay yebee ci kër gi, loolu ci yow la, mais li tax mu naw la tamit ci yow la. Tax góor ñi li ma leen digal rek, ak comme ci mënti doon, booy takk jabar, takkal ku la bëgg te Yàlla tax. Te même bu dee Yàlla rek a tax, bu ko takkagum, parce que bu dee Yàlla rek a tax, bu gisul ci yow Yàlla da lay bàyyi. Mais da nga koy takk te Yàlla tax ak sëy sëy quoi, na ko sëy tax a jóg. Mais am na boo yoo xam ne sëy taxu leen a jóg, ñoom xamuñ sax luy sëy. Waa ji coofe na rek lañ xam, xool koog laafa bi, xool bu ma cee tuñ yi, bu ko defee waa ji naan nii, waa ji day ma ci tuñ ba mujj bi sax day saf ñooñu def nii, parce que jabaram loolu la gis si moom. Waa ji noonu lay def. Bu dee muunin la, su dee xaalis la quoi tamit, yow boo ko ñàkkee foo jëm? Boo demee ba ñàkk rek, gel bi da lay bàyyi quoi. Bu la bàyyiwul tamit, dina la woon ay signe comme quoi que ni yow li nga taxoon ma bëgg la, comme amatoo ko, tàllal ba caaka njaay. Sooy takk, takkal koo bëgg. Sooy takk, takkal ku la bëgg. Gis nga ñaar yi, ku mu rëcc ci mbëggeel yàqu nga, parce que mbëggeel du wëy. Nit mënoo bëgg nit, mënoo ko bëgg mu wëy, parce que yàgg-yàgg na am ku dee. Gis nga bu dee mbëggeel am na, mbëggeel maanaam bëgg nit am na, mais kon kenn du am papa yi jiitle, kenn du am ñaari jëkkër, kenn du am ñaari jabar. Nit ki sa bopp ngay bëgg. Li tax ngay bëgg sa bopp, di nga gis koo xamante ni yow mel na ni yow, li nga bëgg yëpp mi ngi ci moom, loolu nga koy delloo. Yàlla bu mu tombeel nag, moom it mu bëgg ci yow dara, ngeen koy joxante yéen ñaar. Ñaatoon nga fi gis jigéen bu góor fase, mu wër yàq deram fu ne ci àdduna bi, mais parce que bëgg ko woon, dafa am lu mu bëggoon ci moom. Mais loolu mu bëggoon moo waral ñi sëy ñoom ñaar. Loolu bu fa deñee, su fa jeexee rek, ku nekk mën ngaa dem seeti keneen. Kon mbëggeel yemul fenn, mbëggeel dafa lu compliqué la quoi. Moo tax li ma tax ñaan daal mooy ànd ak ki la Yàlla booleel ak koo xam. Képp ku Yàlla bind si ñun ñi, am na kum la booleel. Par force boo ko xaaree day ñëw, soo ko xaaroon nag keneen ku mu mënti doon, boo ci duggee it fee rek lay mujjee quoi, après day seey quoi. Waaw, mais dafa am qualité yi ma takkee sama jabar, parce que ci début bi avant ma koo takk, ñu bari waxtaan nañ ci. Am na ñoo xam ne wax na leen ko, mais ànduñu ci. Mais majeure partie bi ñu ci bari ànd nañ ci. Am na ñoo xam ne ci ànd àndulu, mais du dëgg si ñoom. Mais Yàlla da ko may benn jëkkër bu dëgër. Man buñ ci ànd ak buñ ci àndul yëpp ñoo xam. Man loolu samay néew ci. Man sama bopp laa kippe. Heure bu ma ko bëggee def naa ko def. Su ko bëggee mu ñëw ñu ànd, su bëggul na jàll ba caaka njaay. Lii laa ko mas a xamal. Forcé wu ma ko, forcé wu ma, dafa naturel. Ñi sëy lu ne dégg naa ko ci nag, lu ne lu ñaaw lu ne dégg naa ko ci, mais du ma toog ak kenn di ko ci wax lu ñaaw. Chaque jour sama kanam gi daal li muy wane mooy lu neex. Man daal bu ma yeewoo, boo nekkee sama wet, bu ma génnee damay tàqamti ko, wala ni man daal sama jabar neex na ma, cuq na ma. Su ma toogee di waxtaan damay tàqamti ko. Waaw, loolu day tax sax nit ñi, même bu dee sax da ngay seq ñoom yenn affaires yi, duñ ñeme sa jabar, dañuy xam ne kii am na fu mu teg jabaram. Léegi loolay waral nag sëy di yàgg. Mais sa jabar bu demee ba jàpp ni yow tegoo ko fenn, ba pare bëgg jigéen ba mel ni man, mais moom ci boppam mooy ñaan baat, mooy xëy benn journée la yow may ma damay dem, may ma quoi, damay dem sama yoon quoi, bëggatuma. Sëy li koy téye du lu rëy quoi, lu rëy téyewul sëy. Sëy du ay alal ak Ay bagage ak lu ne. Man lu ne wax nañ ma ko bi may takk sama jabar. Am na ñoo xam te ni dañoo wër naan ay kayit la bëgg. Est-ce que du kayit la ko toppee? Xool wax yi ñàkk fayda yi. Loolu jullit na ko wax. Jullit di wax loolu. Lii yëpp ay passeport la. Ku soxla kayit bu nu am passeport yi. Lii quatre passeport la. 2006 ak léegi laa commencé tukki. Waaye majeure partie bi ñi ko doon wax ñëpp faalewu ma ci kenn nag, mais ñoom ñëpp rus. Parce que li tax ñu rus mooy liñ doon xaar ci man gisuñu ko ba léegi. Amul Jean, amul Paul, comme ci mënti doon merde laa lay wax. Nit booy wax da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Ay nit bu leen Yàlla boole ñuy ànd, boo ci mënul wax lu rafet, tëjal sa gémmiñ nga nopp. Beneen bi mooy ay nit bu ñuy ànd mu leeral ne xamoo fu ñuy mujjee, am nga droit yedd yow ki nga gën a jege. Su dee sa xarit la, mën nga ko woo yedd ko, ne ko man daal bu ma sañoon doo dugg ci Abou Thioubalo ndax li may dégg ci moom nangam ak nangam. Comprendre nga? Léegi moom bu insister ne la baax na, bëgg naa ni mu mel baax na, da ngay muus, da ngay muus teel a noppi. Mais bari na ñoo xam te ni am nañ ay xarit yi dem sëyi, ñu dem di leen seeti, mais duñ nekk. Buñ demee ba foofu, même buñ leen tegalee añ wala reer, duñ ko mën a lekk ndax dañuy rus quoi. Dañ naan oh, diggante bi liñ ci doon wax yëpp te diggante bi tey la gën a neex. Xam nga ay am jabar ñi naan la ay bu mu fréquenté kenn, bu mu dem ci kenn, yooyu yëpp amul solo. Li am solo daal mooy sa jabar moom booy nekk ak moom, non na la wóor ni kii daal bëgg na la te Yàlla tax. Waaw, ci ngay gën a yëgee sa bopp sax. Xam nga mbëggeel amul ay reewantu, ay reewantu jékki-jékki reewantu, xam nga di jaay reewante wala ngay jaay yenn yi. Déedéet, da ngay naturel. Boo naturel, même boo ko defee sax lu yoon, moom day xam ni yow jubluwoo ci quoi pour jaay ko reewante wala nga koy jaay maanaam wala di ko jaay ni man nangam laa. Day xam ne kii nii la mel. Bu xamee sa jikko rek jeex na. Mais góor ñi bari dañuy nëbb seen jikko, ànd ak seen jabar fii di duul. Bu ñuy wax naan bon yow, buñ génnee ci mbedd mi mel ni mooy man sama jabar, barki Alxuraanul karim, ni may foowe ak moom noonu laay foowee ak ñeneen ñi ci mbedd mi. Mais nag fii moom ni may foowe ak moom ci néeg bi moom ak néeg ba ca France moom bokkul. Foofu moom damay foo ba Yàlla kontaan, yonent bi kontaan, malaaka yi kontaan. Waaw, mais comme waxtaan nii dama ko considéré comme ñëpp, ah, dama ko considéré avant tout comme sama fans. Sama fans la, daf ma fan ci li may def ba pare yéene na ma ko. Mais bu dee ci néeg bi la fii, non, foofu malaaka yi faaw ñu wëlis. Tey mu rey ma barki yu may baaba. Des fois nag su may live kenn rek laay suuraale sama àdduna, mooy sama yaay. Bugguma muy dégg yenn yi, moo tax chaque jour damay cax. Sama néeg maa ko moom. Waaw, sama néeg maa ko moom. Buñ nekkee maak moom day mel ni, xoolal, day mel ni nii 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 lay mel nii. Saf sap lay def. Pour yow mi may seetaan, jëlal li ma la wax, del foowee, del foowee sa xel mi des fois, mais tamit del fàttali nit ñi ni yow da ngay foowee sa xel. Des fois del def lu dul dëgg. Des fois del def lu dul dëgg sa diggante ak sa jabar ci début bi pour mu xam yaay kan. Des fois waxuma la de ko wax lu dul dëgg de, del def lu dul dëgg ci kanamam pour nga xam mooy kan. Mais takk jabar lu mu def nga ne ko oui, des fois mu togg sax nga ne ko neexul. Danga koy tàmmal pour ay gan bu ñëwee. Man des fois sama jabar day togg lu neex, ma lekk ne ko ah, li wax dëgg Yàlla neexul, mais c'est pas vrai, neex na. Mais des fois dañ koy ñam, xool ko, xool ni mel, xool ban façon la, xool kii ban façon la. Lu ngeen di gën a yàgg dee ko gën di tooñ. Bu meree nga jéggalu ko, baal ko, ngir ëllëg moom bu la tooñee mën laa baal. Mais rëy boo rëyee, sama jabar de benn jikko la yor mu metti ma, benn jikko rek la yor mu metti ma, mooy benn nopp la. Lu ko nit wax da koy gëm, te dina ko seet, dina ko xool. Mais dal na, ànd naag dal nag. Waaw, booy wax moom danaan tekk di la déglu, ñàkk jom bay bëgg dee, da lay déglu ba nga jeexal tàkk.
Bu dee dëgg nga wax, comme dafa jàng ba ne ar day comprendre, xam ne kii dëgg la wax, lay bàyyi ci biir.
Lu ni di daw yaay.
Mais du tee nag dina la baal, dalay baal, mais dalay bàyyi xel.
Takk sama
Jikko jooju rek ma soof ci moom, dalay bàyyi xel. Te man bëgguma ku may bàyyi xel. Man damaa bëgg le passé c'est le passé, lépp lu passé rek passé na.
sama yaay Mukarrama
Le passé c'est le passé.
ndax mu siyaare na bi.
Histoire bu demee ba am fu mu la toll rek, ba mu jaral nga koy fàttaliku, non, ki la Yàlla boole da nga koy effacer, da nga koy effacer sa vie. Boo ko effacer sa dund, dootoo sax toog di fàttaliku dara ci moom, sa xol di tàng. Man noonu laay dundee dund bi. Mais di ànd ak koo xam ne da nga koy jàppal dara sa xol,
Fatou may mu nekk may mooy sama maam.
am jabar wala nga am jëkkër, mais di ko jàppal benn affaire sa biir xol, loolu sëy boobu neexatul. Des fois sax loolay waral nga tiim jigéen, du yëg boppam, du yëg dara ci li muy def, wala sax yow doo yëg sa bopp, parce que da lay wër ne yow kii nga tiim ni da la jéppi. Man ku ma jéppi lan laa lay doyee? Man boo ma jéppee lu ma lay doyee? Kon man su ma la jéppee war ngaa xam ne man kii man doyatuma la dara. Moo tax le passé c'est le passé. Lu ñaaw dañ koy fàtte, lu rafet passé na nañ ko fàtte, jéem a defaat leneen lu gën a rafet loolu. Loolu day bokk ci liy suuxat sëy. Waaw, pour yéen ñi bëggoon xam te xamu leen woon, ak yéen ñiy dégg ci àll bi te xamu leen woon, sama jabar nii laa xamante ak moom. Li ma wax ci moom fii yëpp baax na wala baaxul? Xool leen ma ndax baax na. Baax na. Li ma wax ci moom baax na wala baaxul? Xoolal leen ma.
Ku bëgg sa mooy jógal yàgga.
Yéen laay waxal de. Ma ne ndax li ma wax sama jabar baax na wala baaxul? Xoolal leen ma. Yéen xanaa mun leen bi lu baax na. Su baaxee ngeen wax ma, bu baaxul ma dindi. Macha Allah. Li ma wax nag ci moom, baax ki mu baax ba mu tax ngeen teg seen jëkkër yi pression, wala ngeen di séentu seen jëkkër xeetu wax yi mel nii. Am na ñoo xam ne mënuñ li ma mën, te ñoo ma gën a bëgg seen jabar foofu, gën leen respecté.
Sama yaay.
Am na ñoo xam ne mënuñoo wax, tàng nañ trop, mais seen jabar lañ bëgg. Pour yow mi may déglu, dem sa jabar, sa jëkkër di ko gaar, waaye naan ko Abou Thioubalo de fii la toogoon di wax si jabaram lu rafet. Eh yow, kooku maa ko bëgg. Eh yow, bu leen def noonu de, yëfu dof yee bu leen ko def. Am na ñoo xam ne, am na góor yoo xam ne mënuñoo wax, ñoom lu ñu xam mooy làbbali rek. Ñoom fii rek lañ xam. Eh boy, waaye nañ def benn bokk. Am na góor yoo xam ne waxtaan ñàkk nañ fayda, ñàkk nañ xorom, mais dañoo bëgg seen jabar yi. Mais ñoom bii rek, waaye nañ def benn bokk, waaye gain macha Allah de, waaye bii neex na de. Loolu rek lañ xam. Yow nag bu la Yàlla mayul chance bu mel ni Abou Thioubalo, boo yemee ci ñooñu, gëmal Yàlla te xam ne Yàlla loolu la jox mooy sa wërsëg. Mais jigéen nag li mu gën a bëgg ci àddunaam mooy lii ma defal sama jabar, mooy toog di waxtaan ci mbooloo di tàgg sa jabar. Mais ñu bari xam nga kañ lañ ko def? Ngénte, jour ngénte la ñuy toog naan yër na ma, yërëm na ma, lii dama am na sax muy demee xool jël musuwaar di duul di jooy, te du dëgg. Fuñ tëddee seen jabar duñ leen yiir. Waaw, kon yow bul forcer, bul forcer loolu. Mbëggeel kenn du ko forcer, ak wax ju neex, wax ju rafet, nit mënu koo forcer jëkkëram.
Ku mel ni man ni man.
Bàyyi ko muy dund dundam, ngay dund sa dund, parce que mooy sa sens. Eh, neenu ginaar yi bari nañ de, mais cuuj yi mën nañoo juddu bañ a nduroo, yii mën na ñuul, yii mën na xonk.
Gis naa
Kon ku Yàlla may jëkkër ak nu mu mënti mel, jàppal ni yow dañ laa laaj ndax bëgg nga, nga ne waaw.
Ca Maliya.
Waaw nga waxoon, bëgg nga seen nu mu mënti mel baax na.
Mooy sa yaay.
Mais li ma leen wax pour ngeen jàpp ko, am na góor ñoo xam te ni lii ma mën nii di ko wax sama jabar, ñoom mënuñu ko, ñoom bii rek. Mais fils, tey guddi gi war naa mën a neex de.
Maka bu doolu ni di daw yaay.
Waaye mais fils, ceebu jën bi neex na de, di lañ mën.
Takk sama ginnaaw.
Waaye yow gaan sa loxo saf na de, yii lañ mën. Mënuñu waxtaan.
Sama ginnaaw.
Man sama jabar mën naa ko téye 2 heures de temps di wax ak moom.
Yaay daw ba Maka
Day dem ba jaaxle ci man. Des fois dama koy wax sax ba naan waa lii fan lay jógee, li ma koy wax nii fan lay jógee, te barki Alxuraanul karim lu ma ko mës a wax dëgg la. Du ñàkk nag ay tuuti, maanaam mooy doon dose bi. Xam nga ciment mooy tabax kër, mais dañ ciy def suuf géej, suuf géej dañ ciy def pour mu gën a sakkan, roof ci ndox, des fois sax nga def ci béton. Waxtaan du ñàkk yooyu, des fois nga wax ko loo xamante ni day sedd xolam, wala day tax exemple lu li nekkoon ci xel mi yëpp da koy raxas. Man tolloon naa ci àdduna foo xam ne jigéen bu waxee dama koy wax ne ko non, baax na, loo bëgg def defal, yaa xam. Mais benn instant da ngay dem ba màgg na quoi, da ngay màgg xam xàmmee quoi. Xam nga tas amul sens quoi, sëy jigéen jékki-jékki fase ko, bàyyi ko demaat seeti leneen, loolu rafetul daal. Wax dëgg Yàlla dafa rafetul dara, rafetul quoi. Mënta ñàkk nag, mais ngeen def attention bu baax a baax. Li koy indi nag mooy détail. Ñaari dee yi ñoo indi loolu, détail ak defante. Góor da ngay saf xorom, waaye góor bu ñàkk xorom dëgër këcc, xol ba dëgër, te bu génnee nag mel ni cam. 5 heures du matin, ah, 5 heures du matin lañ jëm. Non, duñ jëm 5 heures du matin, man damay tëdd. Suba maa ngi war a jóg ban heure? 14 heures et quelque. Fi mu toll nii su ma tëdd wala damay def njaaf. Li gën a tax sax ma yàgg fi mooy dama ñëwoon pour tëdd si. Bu ngeen gisee ni sumee ko na, tubéy bee des, te tubéy bi nag xanaa duma ko sumee fii, naa ko live ba pare soo ko sumee ko. Waaw, lu ci mën a am daal, ah, mooy yéen ñi may doon seetaan ñëpp, kontaan naa ci yéen, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Yal na leen Yàlla fay seen xol, yal na leen Yàlla fay seen xol. Li ngeen fi déglu tamit, yi nga xamante ni lu reetaan lu la, defuma ko quoi, du samay wax, du samay wax quoi, mais samay folie ñoo ma fay yóbbu ak ni may waxtaan ak yéen. Gis ni am na ñoo xam ne ñu ngi kontaan, mais képp ku mer ak képp ku fi déglu loo xamante ni waru ko woon dégg, baal ma xam, jubluwuma ci lenn lu dul ñëpp kontaan, ma kontaan, sama jabar kontaan, ngeen kontaan. Lii rek laa si jubluwoon. Ay ci yéen ñi ma doon seetaan yëpp, ñi fi am, ñi fi jot a dese yaay, yàlla na seen yaay yàgg te wér, yàlla na meeri fekkee seen i njariñ. Ñi nga xamante ne ñoo ñàkk yaay ba mel ni Abusi ak suma jabar, yàlla na Yàlla yërëm seen yaay, dugal leen àjjana firdawsi. Képp ku ma seetaan, comme ni ma koy faral di waxee rek tout le temps, ak koo mënti doon, bu dee sa xol neex na, yàlla na la Yàlla jégal sa bàkkaar yi nga mës a def yëpp, yàlla na la Yàlla baal loo ko mës a def rek, yàlla na ko Yàlla baal. Yàlla mën na ko te yàlla na ko Yàlla def. Képp ku ma seetaan béggee ma, li may wax dugg la, yàlla na la Yàlla musal ci lépp luy feebar, wala bu dee da nga am feebar, yàlla na ko Yàlla faj ci semaine bii. Bu dee amuloo jëkkër, yàlla na la Yàlla may jëkkër, te bu lay may jëkkër, yàlla na la Yàlla may jëkkër ji waxtaan ak yow, jëkkër boo bëgg. Yàlla na la Yàlla may jëkkër joo mën a nekkal, jëkkër ju yor, yow it yàlla na nga yor. Yàlla na la Yàlla yiir. Ñi ci am doom, yàlla na seen doom yi màgg bañ fekkee seen i njariñ yi. Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar. Fépp fu ngeen jublu, yàlla na fa yiw Yàlla jublu.